Sama xel sëf ma ci doj, génne ma sama biir kër, maak sama njaboot, takale maak sama famille, lu mu gode gode ci mbedd mi lay fanaane.
Ca Yàlla, bàyyi waatal sa xel ci Yàlla te xam ne ëllëg yamal xiyaam, jëf ju baax rek ay tax nga jàll. Yow mi ma liggéey ba ma dof, toog sa biir kër, uf sa njaboot te doo dox ba xof. Maa ngi nii torox def la ay mbokk ndax feebaru xel bi ma Yàlla teg tax ñu bedd ma, génne ma seen biir, ma nekk ci mbedd mi di dox yeneen allée. Yow li lépp yaa ma ko teg, maa ngi nii xàmmeetuma lu nëbb wala lu forox, lu weng wala lu jub. Yow sama waay.
Lii metti na, li ma teg ni deli, lii metti na, li ma def ni deli, lii metti na.
Feebaru xel ñu beddi ma, feebaru xel tax ñu beddi ma.
Yow nit ku bon, ànd ak sëriñ bu bon, di jëf-jëf ju bon, yàq doomu jàmbur ba noppi di wër ci koñ bi naan da doon tux bon. Seytaane mi leen jay ba tax ngeen sëf ma ci doj, bu ëllëgee dina leen fa tayle ne may bàyyi leen ak seen bopp. Xam ngeen sax li leen fay xaar, kon jarul lista xaar, bàmmeel buy tàkk bay sa xaar, gisuma lu ko fi jar fii ci duniyaa. Du alal, du kër, du lu tax nga war a mën a tayle sa dund ci ay bàkkaar. Li la ko jaral dakaa jarul, ëllëg yombal xiyaam ay mbugal lañ leen di xaar.
Ne lii metti na, li ko soof ni ne lii metti na. Brother man, na nga moytu bépp xeetu sinebar bu la mën a yóbbee bii feebar. Àndal ak sa xel te not sa bakkan, ndax bët yéen wul waaye xam na lu bopp attan. Feebaru xel.
Bul ko ëmbal di ko lor, kii manta wana lor, kii warta yore doom ndax àndul ak sa goom. Ngalaw waay sama waay, nang ko xoole batu yaay, rakk wala mag, bul ko def yëfu saay saay, bul ci jéema teg sa nafsu. Leen ko teg ni deli, li metti na, alin ko def ni deli, li metti na.
Feebaru xel
Tax ñu beddi ma, li de metti na, metti na.
Feebaru xel tax ñu beddi ma.
Dañu ma naawtal, yóbbu sama xel, sëf ma ci doj, génne ma sama biir kër, tas sama njaboot, takale ma ak sama famille, lu mu gode gode ci mbedd mi laay fanaane. Dañu ma naawtal, yóbbu sama xel, sëf ma ci doj, génne ma sama biir kër, tas sama njaboot, takale ma ak sama famille, lu mu gode gode ci mbedd mi laay fanaane.
Saa waay, li may dund,
Li may dund ni deli, li metti na. Li may dund ni deli, li metti na.
Benn mala yaakaar ci moom 200 000, 500 000, 1 million moo ñu gënal fat suñu moroomu jaam boo xamante ni suñu borom dafa wàcce ci moom tawatu wéri di xel, ñu abandonné ko ba noppi sànni ko ca mbedd ma, mu jaaxle lool. Heure ndékki bu jotee du ndékki, bu heure añ jotee du añ. Kenn ku nekk ci ñun boo ko xoolee ci sa bopp, bu heure ndékki jotee te ndékki woo, foo mënti dugg da nga fa dugg lijjanti loo ndékkee. Bu heure añ jotee noonu, bu heure reer jotee noonu. Moom mi nga xamante ni suñu borom dafa wàcce ci moom tawatu wéri di xel, ana tey bu heure ndékki jotee fan lay ndékkee, bu heure añ jotee fan lay añee? Te ñi nga xamante ni ñoom la yaakaar ni bu demee ci ñoom dinañ ko dimbali ci lu mu lekk, dañ koy toroxal ba noppi daal di koy toroxal sànni ko ca mbedd ma. Te ñoom ñun ci ñun la ñu bokk, nañu xam ne malade mental yi ci ñun la ñu bokk.
Ah, bul ko jànne, bul ko xalab, yow nit, nit mooy sa garab. Xanaa gisoo ci sa wet dafa am feebaru xel, yaa ngi koy romb noor ak na wet, doo ko bàyyi xel, xamul lu saf mbaa lu lewet. Yow xiif te du lekk, mar te du naan, ci mbedd mi lay fanaan. Yërmande foo ko romb aju, mooy feebar te du faju. Jël ko fat ko, toppatoo ko, bu feebaree nga faj ko.
Bul ko bàyyi ci mbedd mi ci sedd bi muy xiif ak raf lee ñu koy toroxal di ko sacrifier ngir alalu àdduna. Lii ñaaw naa, lii dafa ñaaw.
Bul ko jànni, bul ko xalab, fexal utal ko barab. Xanaa gis lu nu mu mel, dafa am feebaru xel. Bul ko jànni, bul ko xalab, fexal utal ko barab. Xanaa gis lu nu mu mel, dafa am feebaru xel.
Bu heure ndekki jotee nga gis malade mental bi sa buntu kër wala sa koñ wala fi nga dëkkee, xamal ni xiif moo tax mu ñëw foofu noonu sa buntu kër, te xamul nu mu la koy waxee. Yàlla joxu ko xel moom la mën a waxee ni dafa xiif. Nga daal di yëkkati li nga xamante ni moo di kaasu ndekki daal di ko koy jox te Yàlla rek tax. Bu dee heure añ noonu, bu dee heure reer noonu. Moom mi nga xam ni suñ borom dafa wàcce ci moom tawatu wéré di xel, moom de taw bi yëpp ci kawam lay taw, waaye moom.
Na nga def?
Jógal, jógal wuy sa série bi, jógal. Sa série Jógal.
Ndekki ñëw na. Ah.
Moom kay moom bu dee man moom amul problème, dina jóg quoi.
Waaw, Baye Ba Mbaye, gis nga ko nii lay demee saa su ne. Waaw, ay jigéen ñu jàmbaare lañ am ci association And Taxawu Ñu Wéradi bi. Lii moo waral fépp fu ñu dem ci terrain bi rek yóbbaale leen, ndax bu dee ñun góor Yàlla yi bu ñu dajeek jigéen duñ ko mën a taxaw ndax jigéen la. Waaye di jaaraamal association And Taxawu Ñu Wéradi, rawatina jigéen ñi. Gis nga ko, bu ñu gisee jigéen niñ ko joxee àq, naxante ak moom, négocier ak moom, lépp rek ngir bëgg koo dimbali. Du yomb nag, du yomb nag, mais négocier rek. Waaw, du yomb mais négocier rek, négocier rek. Waaw, du leen jaaraamal bu baax, ndeysaan. Gis nga ko, jaaraama association And Taxawu Ñu Wéradi, jaaraama jigéenu association And Taxawu Ñu Wéradi. Waaw, nii rek ndimbal ak yërmande.
Day nawet bi yëpp ci kawam lay taw.
Jël ko fat ko toppatoo ko, bu feebaree nga faj ko, yaram li rek doy na waar. Yërmande, jël ko fat.
Ah, nice kay.
Moom nee na ponam daa jeex, sa pon daa jeex. Waa ji mën na la jox nga jënd saako pon, ay tooñ nii rek. Lépp jàmm. Naka tur bi nan la?
Oui, nice.
Noo tudd?
Non, instant yii moom aw ma envie wax quoi.
Amoo envie wax?
Instant yii moom aw ma envie wax, waaw.
Ah.
Waaw, instant yii moom aw ma envie wax.
Waaw, instant bi nag ñun dañoo ñëw ngir jox la yére yu bees.
Waaw, non.
Jox la dàll yu bees, nga lekk ba suur, naan ba suur, après dem dallu ji. Ñun loolu mooy suñu mission. Dégg nga ko? Waaw, bisimilah, léegi jëlal bagage ñu ànd dem.
Dem fan? Non, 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 man dama dem fi laay taxaw.
Yërmande. Sénégal sunu gaal la ñuy laaj sunu biir réew, lu tax duñu bàyyi xel ki am feebaru xel? Ki ngay romb seexlu ko, bu la jubee nga daw ko. Xanaa gëmoo li Yàlla wax, nit ku ne di nga dugg ci pax, def ci lu baax te Yàlla tax, te xam ne Yàlla li mu bind nit la ci gën a bëgg, te moom la Yàlla teral. Yërmande ci yow la yaakaar, bool tas yaakaar, baay bay ci sa waar. Yërmande, jël ko fat ko toppatoo ko, toppatoo ko, bu feebaree nga faj ko. Yërmande, yërmande.
Doof du doof def la, def ci moom wareef la.
Bul ko daw ba beddi ko, ci ñun la bokk. Xoolal nim delke, ñun ñoo ko bokk.
Jàppel ni sa baabu tawat la dafa waab, warul du lekk du naan du am fa mi fanaan. Gëstu leen ko ci mbedd mi, gëstu leen ko ci sedd bi. Ki nga gis mbedd mi di ko xoolee bëtu dof bi, dafal ci moom yërmande. Ku ko yërëm Yàlla gërëm, dafal ci moom yërmande.
Baay waslu ci àq, moom dundam dafa wéet, nañ ko jël taf sunu wet, toppatoo ko bañ ko beddi, ndax moom ci ñun la bokk. Buñ ko bàyyi mu dem, nañ ko tee xamul fu mu jëm, dafa takkali koog sagoom, nañ ko yërëm jàppale ko, jëm ci def ñun lu ñu man, na ci ku ne dugal loxoom te Yàlla rek a tax. Surtout ma yow état, tu dois régler sa cas, am nga ci part de responsable, ndax yéen yéen a ñu jiite, li waroon a doon seen yitte, jàppale malade mental.
Yi ñu abandonné moo gën di tasaare seen alal ci xawaare. Soli askan bi de loin, toog seen bon coin, di kafo ak ree, bàyyi ñi ci torox tànge, di kafo ak ree, bàyyi ñi ci tumuranke, di kafo ak ree, bàyyi ñi ci loraange.
Moom dafa xiif, dem na feeñu dàq ko ba noppi jànni ko, nang li mu yor toroxal ko, mu toog jaaxle. Bul ko door, bul ko saaga saaga, yow bul ko saaga.
Di àndandoo waa association ànd taxawu ñu wér di te Yàlla rek tax, di gërëm mboolem koo xamante ni suñu borom atte na nga wuy si ji liggéey Yàlla bi te Yàlla rek tax. Du ñu dem mukk nag bàyyi membre yu am solo yi nga xamante ni saa bu ñu wootee ci terrain bi, lépp luñ jàppoon ñu bàyyi ko fekk ñu si terrain bi. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di gërëm ñi nga xamante ni nag rawatina.
Toogal, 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 toogal. Lépp jàmm. Toogal, toogal papa. Ndekki nga? Noo tudd?
Ceeb bu sew la. Ñu dem Kayar. Ceeb bu sew la. Kayar la nekk, xam nga koy li ñëw fii.
Gis nga ko Kayar ba Bayaax, kon xam nga nit ñi dañuy dox.
Sawaji sawaje yow.
Ak ça dañu paan te wax dëgg Yàlla mënuñu bàyyi descente bi ndax malade yi am nañ yaakaar ba pare. Moo tax gis nga oto bii ñu loué, ñu ngi ko loué 40 000 francs pour mu yóbbu ñu ba Pout. Fii ba Pout dañuy jëli malade yi. Suñu oto bi dafa paan, joint de classe bee lakk. Kon nag ñu ngi leen di xaar ngeen jàppale association taxawu ñu wéradi parce que lii metti na. Suñu oto dañ ciy sol gasoil, mais pour bañ descente bi échec moo tax ñu loué oto fay ko 40 000 pour fas yéenee liggéey. Gis ngeen lii metti na. Nañu gars yi jàppale, waaye gars yi nañ ñu jàppale te Yàlla tax. Nañu gars yi jàppale ngir ñu accomplir suñu mission ci malade mental yi. Nañu gars yi jàppale te Yàlla tax.
Nga gis waa jeeg la mu yor yow, ki ñaan daa di lay dab, nga yóbbu ko ci sëriñu tariyaax be mu tàggale kook sagoom. Lëg waaja romb laa yow, lamboo ay sagaram, nga xool ko ba seppali ko yow, nga foog ni yaa am ndam. Lëg waaja rombaat la, añu sëf ko cib jaat, nga xool ko ba seppali ko yow, nga foog ni yaa am ndam. Fekk defoo ko, yow defoo ko ko, Yàlla nga ko digaleel. Ay, du ndam. Ki def jëf jee ak ki wax jëf jee ak ki jiite jëf jee, xam nañ ni àdduna jaru ko. Ki def jëf jee ak ki wax jëf jee ak ki jiite jëf jee, xam nañ ni àdduna jaru ko. Ab sëriñ war naa xàmmee safa ak wiitar, sëriñ war te yaakaar tasab ak wesar. Bur Yàllaa ngi fu ne, ànduma ci loolu, lépp a bokk maase ne fa Yàlla.
Sin saaro gaañi yewul leen, timis jot na. Subak maam Yaasin saaro gaañi yewul leen, timis jot na. Kuy nelaw ba timis jotee, xanaa xanaa nga mën a yeewu. Bilaay àdduna ndoxum joor la, te buy taa ma ngay ñiis. Àdduna ndoxum joor la, te buy taa ma ngay ñiis. Watu ndaama na laaw dégg léegi léegi, ay waay doom yaay tey lu leen. Baay bindal na ma ñetti laaya, baay bindal na ma man ñetti laaya, baay bindal na ma ñetti laaya, baay bindal na ma man ñetti laaya. Bi ma sangoo, bi ma naan ko, bi ma def ko man saar wu may wee. Saa waaji mbaadu li ngay bàkkoo. Bi ma sangoo, bi ma naan ko, bi ma def ko man saar wu may wee. Saa waaji mbaadu li ngay bàkkoo. Bi ma sangoo, bi ma naan ko, bi ma def ko man saar wu may wee. Saa waaji mbaadu li ngay bàkkoo.
Sénégal, ñun malade mental yi ñu ngi fiy dund lu doy waar. Ba soo koy lis sa xaar di nga taal doo seen sa xaar. Dund fi coono dëgg, tumurange ak loraange mooy nga nekk fi dof. Maa ngi nii torox laa mujj def, rafle ay mbokk, ci mbedd mi lay nekk, ci ceeb yi forox yi lay lekk, du tubéy du yére, sama ay cër fu ne lañ koy yëree. May dund lu tar di sooxaaleeg yeneen xeetu feebar yu ngeen bàyyiwul xel, ndax kenn toppatoo wu ma ba may saytu. Mënumaa yóbbu sama bopp hôpital, gisatuma samay mbokk. Bërëb bi may nekk kenn du fa aw, ndax dañ may daw. Su ma duggee seen biir di ñaan lekk dañ may dàkk di ma jànni, mel ni dañ maa jëppi ba suñ may lekk dañ ma koy sànni. May dund lu doy waar, wéet ci sama bopp man dongu kot. Lekk-lekk mu tar lool ba duma gis lekk, waxuma la ak naan. Muy taw mbaa muy sedd, ci mbedd mi laay fa naan. Li ma dal du ay caaxaan, Yàllaa ma ko teg, dama koy nangu, ndax moom rek moo xam li mu ci namm. Defuma Yàlla li tax mu teg ma tawatu wére di xel. Yéen ñi mu dalul defaloo leen ko li tax mu teggil leen ko. Feebaru xel du ay caaxaan, bàyyi leen ci xel, bàyyi leen ci xel. Su ma sañoon yaay booy ne lee duma dal, ndax sàkkuwuma ko, waaye buur Yàllaay tege nattu ni moo ma ko teg, li ma waar mooy ma nangu. Su ma sañoon yaay booy dundu yaay teral la yaag suma baay, waaye buur Yàlla ma teg nattu, na ngeen ko nangul, moo xam lum ci namm.
Yeah. Wiz. Yeah. Ok. Bàyyi leen xel malade mental yi, ay nit lañ comme yéen. Bu leen musa def lu ñaaw. Ku ci sa rak ba say mag nga jàpp ko comme sa bopp. Yeah. Ok. Xajatuma gàlle koñ ma gën ñu daw ma daw ma samay xalaat di démb dëkke di ma raw man. Àdduna ngi nii coono ak tolof tolof rekk la. Ni ñii di juddu ñii di dee, lool mbiru Yàlla la. Dangay nekk ci gàlle sa xel mi dem ñu jéppi la. Duñ la jox nga lekk, duñ la jox nga naan, duñu xool nega negam rekk nga yaay. No duñ ko jéem sax, no dunduñu ko jéem sax ah. Yàlla rekk xam li muy dogal ci jaamam. Bu ñii di gas ñii di suul, Yàlla jay seen xam-xam. Tey la nañ sa life, yàq nañ ko joobam. Liggéey di sànni ci mbalit lay dëkke di coow.
Suma sañoon yaay booy ne lee duma dal, ndax sàkkuwuma ko, waaye buur Yàllaay tege nattu.
Na yegg.
Grand, eh, grand, grand.
Am na bëri yoo xam ne doo ko teeloo. Buñ ko déggee rek mën nañu riposte.
Dëppoo rek mën na daw.
Ay ba grand jaaxal na ma de. Ah. Ah, da nga gëj a changé yére moo tax mu jaaxal la. Aja yéegal laa lay may ñaareel. Yéegal.
Dakar lañ jëm, Dakar, Dakar.
Aja firi rek bàcc.
Ni moo ma ko teg, li ma waar mooy ma nangu. Suma sañoon yaay booy dund yaay teral.
Asalaamaaleykum, an sama yaay ku koy tooñ. Dama la tooñ yaay booy.
Bàyyi ko rek.
Yaay Fall la ku la tooñ. Da nga def. Baay Fall bi ñëw na.
Yaa ngi ci jàmm, xanaa gisoo ko.
Maam Jaara la.
Baay Fall yow nga yaay Fall pare nga may daw.
Maam Jaara.
Ah, yaay Fall bi. Naka mu. Yaa ngi ci jàmm. Soxna Jaara. Fii nga dëkk. Ah, Soxna Jaara. Foo dëkk?
Même.
Kaay, kaay, kaay nii, kaay. Xaaral jigéen ñi, xaaral jigéen ñi.
Ana Fama,
Ma toog mu may photo sama xaw ma. Photo. Photo wala Jaara demal.
Kaay ñëwal.
Photo da lay defal, da lay sang rek ba nga set.
Négociation.
Naxtaan ko rek Jaara. Dañ lay sang
Xoolal sa doom a ngi ñëw. Yaay booy. Maam Jaara Buso. Fama Thioune mu Sëñ Fallu. Ñëwal fii.
Paate, Paate, dem bàyyi xel.
A cun. Na ngeen dem, na ngeen dem. Non, instant jël dem na de, instant jël dem na.
Jël jot na de, daa mel ni. Jël rek.
Tey.
Jaara. Njañi nag. Jaara eh.
Waaw Jaar, doo wuyu jigéen ñi, sa moroomi jigéen ñi nag. Nan dem nag.
Yaag suma baay, waaye buur Yàlla ma teg nattu, na ngeen ko ko nangul, moo xam lum ci nam.
Ndimbal ak yërmande mbokk la gën a yittewoo, ñii ku leen mën a seetaan yittewoo. Dimbal li ko yaa ko tane, xool ci tawat bi mu amee. Doomu Adama la du mala nga la de ko bàyyi xel. De ko dal ku mu dalul mbaa bokko ku mu dal. Bul ko xatal, de ko yaatal nga la bul ko bundu xatal. Feebaru xel ak ni mu mel kon nga la fexel. Bokkoo ci tasel nang ko yéene jàmm, bul ko fexel. Ñi jamono moo leen jàpp dem ba mujj jaxase seeni xel, ñu summi seeni yére, sànni seeni daal, samp seeni xel. Kon nañu am xel, bàyyi xel ñi amee feebaru xel, ndax ñoo fi seeni mbokk. Bu leen kenn beddi ñi si kër yi, ñi nga romb ci mbedd yi, waruñu raf la lekk, raf la mbokk, raf la fu nu nekk. Na tooni kerkeraanu awliyaahi, ku ko weddi laaj ko xayrul anbiyaahi.
Suma sañoon yaay booy ne lee duma dal ndax sàkkuwuma ko, waaye buur Yàllaay tege nattu, ni moo ma ko teg, li ma waar mooy ma nangu. Suma sañoon yaay booy dundu yaay teral la yaag suma baay, waaye buur Yàlla ma teg nattu, na ngeen ko ko nangul, moo xam lum ci nam. Suma sañoon yaay booy duma.
Dunduli ta duma mel ni waaye buur Yàllaay tege nattu ni moo ma ko teg, li ma waar mooy ma nangul ko.
Asalaamaaleykum yéen waa ànd taxawu ñu wéradi. Man dof bi ak samay moroom ñoo ñëw di leen nuyoo si. Liggéey bu rëy bi ngeen jëmale ci ñun rafet na, ndax fu ngeen toll yéen a ngi xëy suba ba jant so di ñu lijjanti. Ñi nekk ci diaspora bi seen liggéey rafet na lool, ndax kenn ku nekk ci ñoom mi ngi ut ndimbal ngir teral ñu, jéem ñoo faj ba ñu dellu si waat ci sunuy xel. Waaye ñi nekk Sénégal nag ñoom ñi ngi xëy di ñu lijjanti fu ñu nekk ñu ñu fay jële, di ñu yóbbu ci hôpital yi di ñu faj te Yàlla rekk tax. Ma ni waa ànd taxawu ñu wéradi am ngeen ngërmande Yàlla. Ma ni tawat bii ñu Yàlla teg moo tax ku ñu romb seexluñu. Jaar naa ci moor xaw ma nu mu sant, nee na ma jaar ngeen fa. Jaar naa ci Ayda xaw ma fu mu dëkk, nee na ma jaar ngeen fa. Liggéey bu rëy bi ngeen def ci Ibrahima Samb ñun ñëpp ñu ngi koy xaar ci yéen, ndax jële ngeen ko ci mbedd mi fat ko faj ko ba mu wér. Lii ngeen di def Sénégal kenn mësu ko fee def ku dul yéen. Ba ma feebaree ba léegi kenn mësuma fekk ci mbedd mi di ma faj, lu dul di ma toroxal ak a sànnee ka saaga. Léeg-léeg nga bëgg teral sa doom daa di koy jox xeer ni ko dàqal dof bu ñuul bii ndax dalay xatal. Sama léeg-léeg sama biir buy metti bi daaneel ma, fu ma tëdd di wañaaru ngir bëgg ku ma fa fekk dimbali ma, ñu ni ma dàqal dof bu ñuul bii dañuy xatal. Ma ni léeg-léeg sama biir buy metti bi daaneel ma, te fu ma tëdd di wañaaru ñu ni ma dàqal dof bu tilim bii dañuy xatal. Ay waay man dof bi sonn naa, ay waay man dof bi jaaxle naa. Ñaari weer a ngi nii lekkuma naanuma. Loolee tax yéen ngeen fekk ñu ci mbedd mi di ñu dimbali. Ay waay man dof bi namm naa saay bokk, waral leen ma ma dellu ca mbedd mii ñu dëkk du kër. Ndax képp ku say mbokk génne kay xanaa foo dem ñu war laa mën a génne. Yow mi nga xamante ni yaa ma yóbbu ci sëriñ liggéey ma, tey jii li ma dal ana lan la def ci yow? Xanaa kay dooni métit wii moo lay reeloo moo lay bégloo ma nekk ci mbedd mi jommi lool. Yow mi ñëwagul fii ma nekk nii li la fi indi nga la bu ko def. Ma ni lépp lu ñuy jaay te mu lay taqaleeg sa xel te njëg ga seer lool, ma ni bàyyi ko waay. Ay waay man dof bi sonn naa lool. Ay waay man dof bi jaaxle naa lool. Juróom-ñaari feebar a ngi nii dal ma, xam naa ni damay faatu. Te kenn ku mu daloon ci yéen xam naa ni doo yendu te faatu woo. Xool leen maa ngi nii juróom-ñaari feebar yi ñuy dawee nit ñëpp a ngi ci man. Dama tilim ba choléra. Ma ni man dof bi ci mbedd mi laa dëkk. Xool leen nawet baa ngi nii di ñëw, koo romb ma ngay defar adduwaasam. Waaye man dof bi bu ma nekkee ci mbedd mi kenn du ma lijjanti. Man dof bi sonn naa lool. Ay waay ku may dimbali te Yàlla tax. Ñun de melokaan bii ñu mel moo tax ku ñu tàllal loxo doo ñu sarax. Ay waay man dof bi soxla naa seen ndimbal. Li ñu waroon a lekk ci biir kër yi moom la ñuy tegal ca mbalit ma, moom la ñuy dem di jëli.
Yëg-yëg bi nga am parce que mel ni buur sa kaw nii nga koy bukki kiiwal ay tànkam, dampal ay tànkam, maanaam yëg-yëg bi nga ci am, est-ce que mën nga ñu ko expliquer?
Bah, ça me fait plaisir wallahi azim. Dafa mel ne comme si man dama tiim kenn ci suñu membre famille, ma koy xool moom rek laay gis, comme si maa ngi tiim sama papa di ko def wala sama mag wala sama rak. Moo tax ça me fait plaisir, dama kontaan bu baax a baax parce que dama ko daggal ay weewam ba pare mu ne ma que ne tànkam day metti.
Maanaam bañ lay ba nga ñëwee ba tey ñoo ngi lay gis yaa ngi dagg ay wee di leen bësal seen tànk bi. Maanaam malade mental yi lan nga leen mën a considérer comme gars yi ñu si bëri day leen di beddi, ñii di leen Bàyyi ci mbedd mi, taw bi di taw seen kaw jamono ji, surtout nawet bi ñuy dund li métti ci mbedd mi. Lan ngay woo maanaam état bi mu mun leen dimbale ci malade mental yi?
Waaye ñuy woo ñëpp rek, ñuy woo état ak ñëpp ñëpp ñëpp, ndax lii nii ku ci nekk genre da nga cee war a gis sa bopp en fait, parce que ñii nii ay nit lañ comme ñun. Tey jii nii ni ñu amee ay parents, ñoom tamit noonu la ñu amee ay parents, mais peut-être suñu borom moo dogal si ñoom nattu bii nii. Ñii dañ ko judduwaale, ñii daf leen a arrivé. Donc ku ci mën a jàppale leen te Yàlla tax rek nga def ko.
Mu mel ni yow gëj nañ la gis te nga nekk membre actif nekk fële ci Thiès. Lan ngay wax waa Thiès ñu ak liggéey bi nga xam ne gëj nañ leen gis ci terrain bi?
May wax ñoom ñëpp ñu génn jàpp ci, ñu àndandoo def rek te Yàlla tax. Bu dee liggéey, ku ci nekk yaa ngi liggéey sa liggéey, mais ku ci nekk da nga war a xam ne que malade mental yi si ñun lañ bokk, et que ku ci amul mag tamit am nga ci raq wala yaay wala papa. Yaakaar naa ne chaque instant, chaque jour di nga gis kuy wër nu mu tudd mboqam bu dem te alors que malade la. Donc ñi ñuy fekk si mbedd mi di leen jàppale ay nit lañ comme ñun, te aussi dañoo am famille comme ñun. Mais nit ku nekk boo ko tanee da nga ko war a dimbali ci sa xol bu rafet, dimbali ko te Yàlla rek tax.
Waaw, soxna Ndeye Yalboor Thiandoum, ñoo ngi lay nuyu bu baax.
Maa leen di fay di la ziar.
Maanaam yëg-yëg bi nga am tey sa première descente, lan la def sa biir xol?
Xanaa kontaan rek ak xol bu sedd, ndax nga jàkkaarloog sa moroomu jigéen mu leen ne li ko dal nii, yow mi ko téyee di ko yóbbu di ko defar, yow jomb la, fierté la, mbégte la, ndax ñoom li leen dal nii jomb ma jomb sama moroom. Nga dab borom ci mbedd mi, te li ñu nekk ci mbedd mi nekk na loo xamante ni dafa sensible, lu ne mën na leen faa fekk, ndax saay-saay yi bari nañ, dañ leen di jëfandikoo, dañuy dagg seen i cër, dagg seen yaram, wala ñu diktal la demal nga fekk ku wéradi nga ànd ak moom nga indil ma ndoxam bi fëri pour sacrifice. Dafa metti te dañu nekk ñoo xamante ni dañoo mat a taxawu. Mais association bu mel ni yéen, macha Allah, bu bari woon si dëkk bi léegi kenn dootul taxawaalu ci mbedd mi. Laaj nañu am kër guñ leen di dugal, laaj nañu hôpital boo xamante ni dañ fay xel di fajoo, ndax ay nit lañu comme ñun, gënuñu leen. Li leen Yàlla teg mën nañu koo teg ñun, ndax rien n'est pas trop tard. Lu nit ku nekk rek booy dund ci àddina rek bul xam ëllëg lan moo lay dal. Moo tax man liggéey bi dama ci ànd ak fierté, ànd ceeg mbégte, ma bëgg ko lool, mu neex ma lool, ma nar fas yéene nag jox ko sama àq bu baax a baax a baax.
Soxna Maimouna Sène, ñoo ngi lay ziar ba.
Maa ngi lay dellu ziar bu baax.
Maanaam yëg-yëg bi nga am tey ci teew bi nga xam ne mooy sa première descente bi nga teew tey Kayar 2025, yëg-yëg bi nga am ci teewaay bi, nan nga ko yëgee sa biir?
Yëg-yëg bi may yëg de moom mënu ma wax sax nan la toll. Ba mën naa ne bi ma juddoo ba tey li ma sentir tey mosuma kaa sentir, parce que tey gëm naa ne liggéeyal naa Yàlla te Yàlla rek tax. Waaw, te lii dama koy yàgg di rêvé, mais aw ma woon yoon pour dem. Yàlla def ma xam leen ba ñëw bokk ci yéen di ko liggéey, kontaan ci lool nag, am mbégte bu baax, kontaan waaye.
Maanaam ba nga àndeek tey gars yi sur le terrain, nga jàpp ñi nga xam ne say mbokku jigéen lañu comme yow, dem fekk leen fi ñu nekk, jël leen, ànd ak ñoom, yóbbu leen ci oto bi, ñëw sang leen, ñëw fekk leen fi ñu toog tamit lett leen, maanaam yëg-yëg boobu nan nga ñu ko mun a partager?
Mbégte rek, kontaan rek, kontaan rek, kontaan rek laa ci am, parce que dem fekk sa moromu jigéen li leen dal tey mënoon na maa dal, Yàlla def daluma, ñoom la dal, to dogal du weesu. Xaw ma man sama vie kañ lay, peut-être li leen dal sax mën na maa dal malaa maa dee. Moo tax ni ma leen jàppee tey di leen dimbale, dama ko def te Yàlla tax rek, dimbale leen rek te Yàlla rek tax nag ma jël leen indi leen sang leen moom set, ma leeti leen. Su ma mënoon lu ëpp lool si ñoom sax dama koy def, parce que Yàlla mën na def li leen dal dal ma, ma ñu defal ma, te su ma dalee bëgg naa ñu defal ma lu mel noonu.
Maaleykum ànd taxawu ñu wéradi ci Kayar. Tey sunu mbokk yi ñoonu seet si woon fii ci Kayar, muy bis bu rafet, bis bu nu rafetlu, bis boo xamante ni bii bis bu seer la ci ñun, ndax bis la boo xamante ni dañoo ànd ak ñoom dem ba Pout di wëri leen, di leen andi fii pour taxawu leen te def te Yàlla tax. Mbir mi nekk na mbir moo xamante ni ñun tey am ñun waa Kayar am nañ mbég moo xamante ni àdduna bépp tey ku nu gis xam ni tey ñun bég nañu, ndax li ñuy dox nii man wax yow kontaan ak mbégte moo tax lu bari sax mënu ma ko yeggale ci ay kàddu, ndax am na loo xamante ne ni tey bu la ko nit defalee lii ak sant Yàlla la, te dañ ciy jaamu Yàlla, waaye ñun indil lii ñun ñoonu gën a bëgg ñoom, ndax jóge ba fa ñu nekk, ñii am nañu nekk Kaolack, am nañu nekk Mbour, am nañu nekk Dakar, ñoom nu ñëw ànd ak ñun ci lii, wax dëgg Yàlla ak sant Yàlla gu wér la. Waaye ñu ngi ci sant bu baax nag, di ci gërëm ñëpp, kontaan te mbégte, jigéen ñi ak góor ñi bàyyiwuñ képp, ñoom Birahim, ñoom Maas, gaa yëpp wax dëgg Yàlla, ndax affaire boo xoolee man maa ci gën a xeebu, maa ci gën a tuuti.
Ndax maa ci mujj a dugg, waaye affaire bi kontaan ak mbégte laa ci am, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, macha Allah. Waaw, membre Kayar moo ñu gën a góorgóorlu, ndax mbir mi nekk na mbir moo xamante ni da ngeen noo soññi ci bépp boor. Ndax tey mbir mi ko gis xam ne yéen soññi ngeen ñun, lu ñu doon def fukk dañ koy yokku tey ful ko, ba lépp lu ñu mën dañ ko def, lu ñu mën so dañ koy jéem. Wax naa ko gars yi, man leen lu mu laaj nañ ko def, ndax lii ak jaamu Yàlla gu rëy la, ak jaamu Yàlla gu rëy la, wax dëgg Yàlla, ak jaamu Yàlla gu rëy la.
Ñu ngi am mbégte ak xol bu sedd lool ci képp koo xamante ni yaa ngi dégg sunu kàddu te nekk fii ci quai de pêche bu Kayar. Ñuy am mbégte ci membre yi nga xamante ni ñoom la ñu bokkal liggéey Yàlla bii nga xamante ni amul fay. Kenn du la ci gërëm, kenn du la ci may xaalis, lu dul yow yaa ciy def sa doole ak sa ñaq. Wax dëgg fa Yàlla.
Lépp luy jëf ju ñaaw dañ ñu koy def.
Ah, sama mbokku jullit yi, sama mbokku jigéen yi, maa ngi leen di lancé association bi ñu nekk nii. Maa ngi woo bépp jigéen, bépp jullit sax laay wax, ñu ñëw bokk ci association bi, parce que ab jaamu Yàlla bu mot sëkk la, jaamu Yàlla bu mot sëkk. Waaw, def ko rek te Yàlla tax. Waaw, man de moom rëccuwuma lu ma ci dugal. Fu ñu dem man dinaa dem ak ñoom, luñ commencé man dinaa commencé ak ñoom ba fu muy yegg. Waaw, kontaan naa, bëgg naa nag ñëpp nañ ñëw ñu liggéey te Yàlla tax, di jàppale suñu moroomu jigéen te Yàlla rek tax nag. Waaw, kontaan naa trop.
Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Yéen waa Kayar, maa leen di nuyu. Man Birahim Diop, ñu gën maa xam si maam Thierno Birahim Ndaamal Daaru, di ma woowee Baye Fall. Kayar moom jàpp naa ni ñëpp xam nañ ma, ndax Yàlla dogal na ma nekk fi koo xamante ni moom liñ fiy liggéey mooy dimbali jaam ñi. Ah, ndax Yàlla lool rek la santaane, ndax àdduna lool la. Danoo jàpp ni Kayar moom nekk na dëkk boo xamante ni dafa yàgg a dimbali koo xamante ni du sax malade mental, waxulu malade nag koo xamante ni malade mental la. Kon yéen waa Kayar, Yàlla dogal na ñu ngi leen di woo si affaire bi, di leen woo si association malade mental bi nga xamante ni président Pape Niang moo ko jiite ak ay gaayam. Yàlla dogal ñu ñëw Kayar, formé ñu, yàgg ñu formé ñu, ñu ànd ak ñoom di liggéey si liggéey bi ba ñu agsi fii. Yàlla dogal na ñu woowoonu kat ni kon Kayar dinañ fi ñëw pour def fi descente pour sang ñu wéradi, ñun leen waaw. Boobu ba léegi mat naa mat 5 jours ñu ngi préparé affaire bi, di ànd ak ñoom di def xéewal. Ah, ñu ngi sant bu baax, di kontaan bu baax si association malade mental bi. Ñu ngi sant Pape Niang, di sant ñi mu àndal, góor, jigéen, mag ak ndaw, bàyyiwuñu kenn. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Ah, liñ siy dolli nag mooy dañoo bëgg yéen waa Kayar, muy góor, jigéen, mag ak ndaw, képp koo xamante ni gis nga affaire bi mu neex la te Yàlla dogal nga bëgg a liggéeyal Yàlla suñu borom, ba ma contacter ñu boole la si groupe bi, ndax groupe bi moom amul lu ñuy joxe, amul lu ñuy def, lenn amu si lu dul ñëw liggéeyal Yàlla suñu borom rek.
Boo ñëwee si man daal bëgg a bokk, incha Allah soo ma woowee dinaa la teg si yoon, wax la fi ngay jaar ba bokk, ndax xam naa ne mitiwul. Bu miti woon sax dafa jar, da koo jar, ndax liggéeyal Yàlla sunu borom la, te gisuma lu ko gën a nekk liggéeyal Yàlla sunu borom. Ndax liggéey bi boo ko gisee mu nekk liggéey boo xam ne liggéeyal Yàlla suñu borom la, bu am solo, bu am maanaa. Te nit ki dafa war a nekk doomu aadama boo xamante nii lépp lu lay jox tuyaaba moom nga war a wut si àddina, ndax àddina yàggul. Leneen ñu ñuy wut yëpp muy alalu àddina ak lu mu mën a doon, yàgg-yàgg day jeex te fi leen koy bàyyi rek dem. Mën nañ see am xéewal nag, ndax koom-koom moom ak xéewalu poos am na njariñ trop, ndax ci nga mën a jaamoo Yàlla. Waaye nag boo la Yàlla dogalee tamit amoo ko, am na yeneen yoo fi mën a def pour jaamoo Yàlla. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di ànd Yàlla, di soññi xale yi, di soññi mag ñi, soññi ndaw ñi, soññi jigéen ñi, na ñëpp ñëw ñu ànd suqali affaire bi, mu nekk groupe bu mag ba nga xamante ni su Pape Niang soxlaa ak feneen fu mu mën a def descente, lu mat ñaari kaar jóge fi pour dem ànd ak moom liggéey. Yéen waa Kayar jëruñu leen di soññi si jàppalante, parce que ñun xam nañ leen bu baax, fi leen juddoo, yaroo fi, màggee fi, xam ngeen nu bu baax, xam ngeen ci lu ñuy dund. Kon yéen ñi nga xamante ni yéen fi nekk ñuy waa dëkk bi, man maa ngi soññi jeunes yi, di soññi mag ñi, soññi ndaw ñi, ñëw leen, ñëw leen si liggéey bi mu gën a yaatu, gën a dox. Ñu ngi sant, ñu ngi gërëm, kontaan nañ bu baax a baax. Affaire bi nag moom suñu xol sedd na si guy, parce que li ñu bëggoon yëpp am nañ ko. Boo xoolee bi ñu xëyee suba jóge fii, malade mental yi woon biir Kayar yëpp jël nañ leen, dem nañ fii ba Pout, képp ku fi nekk jël nañ la, indi la fi, sang nañ la ba nga set, solo la ay yére yu baax, jox nga la nga lekk ba mu suur, faj la, jël xaalis bu bare def sa poos nga dem. Kon ñu ngi sant, ñu ngi gërëm, bàyyiwuñu kenn nag. Li ñu ëppal solo nag mooy bépp jeune bu nekk Kayar ñu ngi lay woo nga ñëw jàpp si mbir mi.
Sonn nga de, ah.
Waaw boog.
Ah, sonn nga de.
Waaw, sonn naa, waaw.
Yow doomu Samba Faye ji, askan yi ngéwël. Sonn ngeen de.
Billaahi.
Ah, ba bari ñi ba fu ne.
Macha Allah.
Sonn ngeen de yéen xaritu Baye Pafal yi ak ñoom Mame Malick Samb yi. Àdduna bi dafa
Ñii ñoo yayoo taxaw, waaye xam naa ni seen liggéey bii doo leen ci wéet, ndax ku wér ci ñun dana ñëw ànd ak yéen. Waa ànd taxawu ñu wére di gàcce ngalaama yéen. Man dof bi li ma leen di xelal kay mooy jëli leen seen mbokk yi nekk ci mbedd mi, te ngeen xam ni mbedd mi du kër. Lu ñu naqaree naqaree dëkkal, téye leen leen ngir xam ni Yàlla moo leen teg tawat bi. Boo demee dof bi nekk ci koñ.
Soxna Adama, ñoo ngi lay nuyu baax.
Waaw, maa ngi lay sant di la fay nuyoo, di la sant di la gërëm di la ñaanal Yàlla.
Ñu wax yëg-yëg bi ngeen am tey ci organisation, maanaam descente bi ngeen def tey fii ci Kayar.
Waaw, xanaa di ci kontaan rek, leen sant di leen gërëm ci descente bi. Wax dëgg Yàlla amuñu seen fay ñun waa Kayar, ndax biig ba léegi yéen a ngi fi jàpp malade mental yi, sang leen, jox leen ñu lekk, jox leen ñu naan, ba ku leen gis tey macha Allah. Te lii wax dëgg Yàlla liggéeyab dëkk bi la waroon a doon, waaye ngeen bàyyi seen dëkk ñëw fanaan liggéey ka liggéey bu rafet bi. Kon Yàlla na leen Yàlla fay. Di ñaan Yàlla nag waa Kayar ñu jàppale leen bu baax a baax a baax, surtout monsieur le maire, ndax lii dëkkam la te moom la war, lii moom la waroon te dëkkam la, te wax dëgg Yàlla amuñu seen fay de. Ndax
Mel ni foofu dañ fay taxawe ni laaj li nga xam moom mooy monsieur le maire, maanaam lan nga koy lancer message bi nga xam ne bëgg nga ko tey mu jàppale waa Kayar Liggéey bi nga xam moom la waa association And Taxawu Ñu Wéradi tey ñëw liggéey fii ci Kayar.
Xanaa bëgg ñu jàppale ñu bu baax, ndax néew nañ fi doole te wéet nañ fi. Te liggéey bi ku ko gis te nga di jullit di jaamu katab Yàlla, war nga cee mën a bokk. Boo ci bokkul tam, buñ ko dee def, loo mën nga def ko ci te Yàlla kese tax, te xam ne loo def rek Yàlla moo la koy fay. Ndax boo xoolee tey ñi bàyyi seen yitte yépp tey, kenn fayu leen dërëm, kenn joxu leen dërëm, ñu ñëw fanaan liggéey ko liggéey bu rafet bii. Tey buñ ko dee def ci Kayar, war ngaa mën a mobiliser wu, bàyyi li ngay def ñëw teew. Boo fi mënta teew, nga xool loo leen jàppale, nga jàppale leen ko te Yàlla tax. Te ñu ngi oo Kayar gépp ñu jàppale ñu ci Ànd Taxaw Ñu Wéradi, ndax Kayar bari na malade mental, surtout noor bi. Fi mu nekk nii sax wàññi ko nañ, waaye noor bi tey foo xool malade mental la. Te ñun nekk nañ ci nekk goo xamante ni fu nu gis malade mental ñëw ni kaay leen jàpp ci, kaay leen jàpp ci, waaye waxi kese yoru ko. Dañoo bëgg nu jàpp ci te Yàlla kese tax. Ñu ngi koy lancé message monsieur le maire mu jàpp ci Ànd Taxaw Ñu Wéradi gi te Yàlla kese tax, ndax dëkkam la ñu ñëw te liggéey bu rafet bii ci dëkkam lañ ko liggéey. Kon lu mu ci man rek naka ci def te Yàlla kese tax. Association la nag, lu ci waaye liggéey rek sa bopp nga ko liggéey, waaye yaatal nañ buntu yëpp. Ku ci bëgg a dugg 10 000 ngay fay, bu weer dee nga fay 3000, yomb na Yàlla. Soo demee ba am malade yoo xam jaaxal na la, boo leen oowee nu ñëw jàppale la ci te Yàlla kese tax. Kon jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di sant, di sant Baye Pape ak équipe bi mu àndal bépp. Jërë ngeen jëf, amuñu seen fay.
Ah bien sûr, ñun suñu sañoon chaque jour ñu am descente, vu que nit yi dañoo bari nag, mais suñu sañoon chaque jour ñu ngi def descente, parce que lii plaisir la. Que ñu am ko Thiès, que ñu am ko fu mu nekk, fu mu nekk rek, bu ñu ko suñu doole mayee, suñu jot may ñu ko, dañuy ñëw, parce que ñun lii plaisir la si ñun, lii plaisir la, dafa neex, day neex sa xol. En fait doo bëgg sa affaire bi jeex, da ngay bëgg di ci dem rek, parce que dem nañ ba Pape Niang daf ñoo tàggat ci lii ba tey suñu xol yi daraay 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 ki ñaan nekku ci ñun. En fait lépp lu ñuy dund suñu vie, jàppale doomu aadama yi moo ñu ko gën a, lii moo ñu ko gën a. Tey nga ma doon jox milliard di ma def loo leneen, ma toog di def lii moo ma ko ëppal. Tey da ngay kontaan, en fait da ngay am benn mbégte boo xam ne sa biir xol doo sax mën a comprendre. Wallaay lazim, barki alxuraanu karim, bu baax a baax a baax sax, bu baax, te man xam naa si dara.
Amoo ci benn rëcc rëcc bokk bi nga bokk ci association?
Yàlla tere tere tere, te tey laa ci gën a mën a dem, te dama ciy dem ba keroog may dee incha allah, te lu ma ci def aussi réccuwuma ko.
Kon sang Cheikh Moussa Diagne, ñoo ngi am contentement. Soxna Thiané mi nga xam moom la doon waxtaanal, muy membre actif nekk fële ci Thiès, ñu ngi leen di ziar bu baax baax. Sang bi dafa mel ni nag pareeguñu, am nañu ay membres yoo xam ne ni ñoo nekk ci liggéey bi booba tey, ñu ci jàpp bu baax a baax, waaye teewul dañuy waxtaan ak ñoom, laaj leen seen xalaat ak seen gis-gis bi nga xam ne moom lañu ñëw fii tey ci Kayar, nekk deuxième édition bi nga xam ne ñëw nañ ko tey fii ci Kayar. Kon ñuy ñaan suñu borom mu ñuy may ay ati at, chaque at rek ñu ñëw fii dimbale malade mental yi nga xam ñoo fi nekk diggante Kayar, Pout ak 50 fii yëpp, maanaam gox bi ba ay nootoo tamit, yooyu yëpp dañuy soxla association pour ñu ñëw fekk si leen foofu pour mun leen dimbali si malade mental yi nga xam moo nekk seen gox. Mel ni jamono ji ñu nekk muy jamonoy nawet, malade mental yi dañuy sonn lool lool lool, rawatina du tawee, ngelaw bi du ngelawee seen kaw lay nekk, suuf si fees si dellu, du tawee sonal leen, duñu am fenn fu ñu mën a dugg. Kon nañ leen jàppale, état jàppale waa association Ànd Taxaw Ñu Wéradi, ñu mën a am centre bi nga xam ne nañ ci mën a dugal malade mental, ndax neexul tey ñu sang leen, solo leen yére, jox leen ñu lekk, jox leen ñu naan, waa duñu pare fi day leen delluwaat ci mbedd ma. Mbedd ma liñ fi lu raw lu ñu dund lañ fay dundal. Kon état bi jot na ñu gëstu waa association Ànd Taxaw Ñu Wéradi pour ñu mun leen dimbali ñu am centre boobu nga xam ne bëgg nañ ko pour mun cee jàppale malade mental. Kon sang Cheikh Moussa Ndiaye, ñoo ngi eggale waxtaan ak membre yi nga xam ne ñoom ñoo nekk tey, ñoo ñëw tey sur le terrain fii ci descente Kayar 2025. Jaa ngeen jëf. Soxna Awa, ñoo lay ziar.
Maa ngi leen di delloo ziar. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Pape Mbaye, maa ngi leen di delloo ziar bu baax a baax a baax. Ah, di ñaan buur bi subhaanahu wa taala, lii nga xam ne moom la ñuy liggéey nii, yal na Yàlla defal ñu ci jàmm, aar ñu, sàmm ñu, ndax nekk na liggéey boo xam ne bariwul ñu koy def. Ñun waa Ànd Taxaw Ñu Wéradi defuñu lu dul di dimbali malaat yi nga xam ne amuñu kenn ku leen di dimbali, ndax ñun dañoo taxaw ngir dimbali leen, ndax lan ay doomu aadama lañu comme ñun, ndax kat feebar bi leen Yàlla teg mën nañu koo teg, comme que ñun ñoo leen tane, lañ leen war a dimbali. Di gën a ñaax sama mbokk yi nga xam ne Yàlla tegu leen feebaru malade mental, Ngal la bu ñu fu ñu gisaatee malade mental rek, nañ ko taxawu, jàppale ko, ñu def ko comme seen bopp. Ku nekk xalaat ne bu doon yow di nga soxla ndimbal. Kon comme que Yàlla defal nañu jàmm, kon nañu jàppale malade mental yi te Yàlla rek a tax. Malade mental bu doxee ba yegg sa buntu kër, xamal ne rek la ko fa indi mooy lekk, ndax amuñu kenn ku leen di jox lekk. Da ngay gis malade mental bu taxaw ci buntu kër, ñu koy daw, xale yi di sànni xeer, kenn du wax. Loolu dañoo bëgg mu dañ Sénégal. Di ñaan buur bi subhanahu wa taala ngeen def rek te Yàlla tax. Sa malade mental yi ku ci jaamu Yàlla, wallahi di nga ko gis, ndax Yàlla rek a mën a fay. Di tàllalaat ñépp loxo, di tàllal surtout suñu président Bassirou Diomaye Faye. Ñu ngi lay ñaan Yàlla ñu def effort, ñu jàppale association Ànd Taxaw Ñu Wéradi, ndax lii ñuy liggéey gisuñu kenn ku koy liggéey. Dëkk bu nekk nag dugg nañ fa, malaat yi xiif nañu, tilim nañu, ñun ñooy seen ndey, ñun ñooy seen baay, te suñuy loxo jotuñu suñu gannaaw, ndax ay dërëm dërëm la ñuy dajale di def descente. Balaa ñuy egsi si descente boobu dañuy sonn, defuñu ko, amuñu ci payoor de, payooru Yàlla rek la ñuy xaar. Kon nag Bassirou Diomaye Faye, ñun sa doom, ñun ñi nga xam ne wér nañu ak ñi wérul yépp, yow yaa leen jiite, ñu ngi lay ñaan nga jàppale ñu ci lillahi wa rasul. Di wax jaajëf waa Ànd Taxaw Ñu Wéradi, Yàlla na Yàlla sàmm leen, aar, may ñu kàttan boo xam ne it dinañu mën di dimbali malade mental yi.
Waaw, soxna Fama, ñoo lay ziar.
Waaw, maa ngi leen di fay bu baax a baax te di leen ziar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay bu baax, di ziaraat waa Ànd Taxaw Ñu Wér di gépp, di ziar Baye Pam Ñaa te di ko ñaanal jàmm. Wax dëgg Yàlla, di wax ne tey dañoo kontaan macha Allah, ndax def nañ descente boo xam ne man danaa ne mosuñu koo def wala kon gëj na, ndax ñun ñëpp yéene lañ ci demee wax dëgg Yàlla, waaye lépp rek Baye Pape la, barke Sëñ Fallou, parce que lu nekk si ñun moo ko def si ñun. Man li may wax chaque jour, man lu ma man moom la, barke Alxuraanu Karim, parce que lii nekkul woon sama xel, nekkul woon sama xol, nekkul woon sama xel, kon moom moom la, lépp moom la. Man dama koy ñaanal chaque jour fan wu gudd ak wér, barke Maam Seyra Fall, te di ko ñaanal waa Ànd Taxaw Ñu Wér di gépp nag, di wax ne macha Allah jël nañ malade mental yi tubaarkàlla, te tey tur bi ñu def sax dafa gudd. Dem nañ pour dem 50, wax dëgg Yàlla, dem ci yeneen dëkk yu ndaw yi, ñëw Kayaar gi gis nga ko tasaare mal jëlal jël malade mental yëpp ñëw sang leen, defar leen, jigéen ñi ñëpp et tout. Xam nga loolu fierté la, kontante la. Kon nag Yàlla na Yàlla fay Ànd Taxaw Ñu Wér di gépp. Man maa ngi ñaanal ñëpp waa Kayaar nag, Adama, ñun ñu ngi leen di ñaanal bu baax, wax dëgg Yàlla, di wax ne yéen it kenn demul ngeen des, macha Allah. Lekk gi bari na, naan gi bari na, accueillir bi ngeen ñu accueillir tamit tubaarkàlla, wax dëgg fa neex Yàlla. Kon Yàlla na Yàlla dolli jàmm, ñu gën a àndaat, gën a booloowaat, wax dëgg Yàlla, ndax li may wax chaque jour, gis nga liggéey bii ku Yàlla woowu doo ci bokk, barke Sëriñ Bamba, te ku Yàlla narta fay doo ci bokk, barke Alxuraanu Karim. Kon Yàlla na Yàlla dolli jàmm, Yàlla buñ ko gëj di defati nag, Yàlla bu muy suñ mujjantelu descente, wax dëgg Yàlla, ñu yàgg ko def ñun ñëpp. Comme li may waxaat chaque jour rek, Pape moom ñu ngi koy sant di ko gërëm. Man day Fama Thioune, man maa ngi koy sant di ko gërëm, ndax lu ma man moom la, du ma noppi si di ko wax de, barke Sëñ Fallou, liggéey bu ma man moom la. Su ma nit su may demee ba gis nit di ko yërëm di ko jàppale, à cause de Pape Niang la. Su ma demee ba gis malade mental di ko dimbale, à cause de Pape Niang la. Tey dem naa ba tey gis nga ko, yëmatuma sax ci loolu, ci lu ne laay dugg, barke Sëñ Bamba. Kon à cause de moom la. Moom maa ngi koy ñaanal fan bu gudd ak wér, di ko ñaanal ñëpp, wax dëgg Yàlla, di wax ne kontaan nañ daal, bég nañ, kontaan nañ. Yàlla na Yàlla dolli jàmm, Yàlla na seen jàmm yàgg ci kàttanu Yàlla. Jërëjëf.
Waa koñ bi xamuñu ni Yàlla moo ko fa wàcce muy aar waa koñ bi, waaye ku romb ci ñoom daal di jël aw xeer daal di koy sànni, mu nangu muñ te Yàlla rek tax. Maa ngi man dof bi, maa ngi leen di ñaan kenn ku gis kenn ci ñun, ku ngeen gis ci ñun na ngeen ko dimbali ci lu mu lekk bu dee heure ndekki. Ay waay, man dof bi maa ngi leen di ñaan kenn ku ngeen gis ci ñun bu dee heure añ la, maa ngi leen di ñaan ngeen jox ko mu añ, xam ni xiif moo ko indi foofu. Man dof bi maa ngi leen di ñaan bu dee heure reer, ku ngeen gis seen buntu kër na ngeen xam ni xiif moo ko indi foofu. Man dof bi maa ngi leen di ñaan ku ngeen gis ci nawet bi seen wetu kër, dimbali leen ko, bu ngeen ko mënta fat sax wotal leen ko baas bu ko tiim. Man dof bi maa ngi leen di ñaan ku ngeen gis ci mbedd mi jamonoy sedd bi na ngeen xam ni jaaxle rek moo ko indi foofu. Saa bu 2 heures du matin jotee ngeen dugg seen néeg yi daal di fatu, sangoo seen mbalaan mu diis, bu ngeen xëyee sant ku leen neex.
Natt leen seen bopp ci ñun, génn leen fanaan ci mbedd mi ngeen xool li ñuy daj. Waaye bir na ma ni kenn ku nekk ci yéen mënu leen. Man dof bi jaaxle naa lool. 2 at a ngi nii may war samay mbokk, gisuma leen. 2 at a ngi nii samay mbokk jéemuñu maa wër. Ku leen laaj ana Moodu, ñu ni ko dof na, ma nga ca mbedd ma. Léeg-léeg ñu ramasse ñu, dajale ñu ci camion, dugal ñu ci, yóbbu ñu ci àll bu sori, sànni ñu fa. Ñii jaar ci àll bi, bukki yi lekk leen, ñii daal di dellu ci dëkk yi. Moo tax yenn dëkk yi ci Sénégal moo gën a bëri dof. Man dof bi maa ngi leen di ñaan, tur wii ngeen ñu tuddee tudduñu ko. Yàlla tuddee nañu tur, sunuy baay tuddee nañu tur, waaye tawat bii ñu Yàlla tega tax ngeen daal di ñuy tuddee dof yi, sànni ñu ci mbedd ma, xam ni ñun ay dof lañ. Dof bi nekk seen biir du lekk du naan, saa bu ngeen xëyee yéen a ngi koy toroxal. Dof bi nekk ci mbedd mi sonn na lool. Ay waay, yow mi jëfandikoo yamba, bàyyi ko te Yàlla tax. Boo xamoon li nekk fii ñu dëkk nii, wallaay doo fi ñëw. Ki nekk ci biir kaso bee xam la waa kaso bi di daj, waaye civil bi nekk ci biti moom xamul li ci biir lu fa xew. Nee nañ la boo toxee yamba 2 at lañ lay tëj, waaye wallaay boo toxee yamba ba dof, billahi 20 at la la Yàllay tëj. Man dof bi dama jooy ba mu ma yaram xoñ, fu ma xalaat dem naa fa. Samay mbokk duñ ma wari. Ay, namb naa samay mbokk. Ay man dof bi namb naa samay mbokk. Ay waral leen ma samay mbokk, ma ñibbi ci samay mbokk. Sànni ñu ca mbedd ma. Boo demee ci yeneen réew yi doo gis seen
Partout dans le pays. Fii yéen ñëpp xam ngeen ma, bu dee Buraax wala Kayar, yéen ñëpp xam ngeen ma. Très connu à Pikine et Guédiawaye, sportif. Dégg nga bëlëf bëlëfal bi, je suis le plus conscient du monde. Voilà, loolu laa leen di laaj: kañ la ñuy ñibbi, kañ la ñuy jóge fii, fan la ñuy jëmee ak de quelle décision et de quel sens? Vous m'entendez? Vous politiques au niveau de cette localité, vous qui servez au niveau de l'État, enseignants également, compétences intellectuelles. Voilà, nous attendons.
Dof ci mbedd mi, ndax dañoo xam ni feebaru xel feebar la ni yeneen feebar yi Sénégal.